Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, ku ci ne sa tur ak sa sant. Tey nag dañ leen di may benn tegtal boo xam ne ci tegtali wolof yi la, nga xam ne aajowul jàng, ndax xam ngeen ne fànn xam-xam dafa bari, te daanaka lu ci nekk rek suñ borom da cee def ay kéemaan ak ay njariñ. Xam ne danga koy réere wala nga am loo ci xam. Bokk na ci muy weñuk semmiñ. Weñuk semmiñ googu, yaakaar naa joxoon naa fi benn tegtal boo xam ne lu jëm ci wàllu cat. Bu ngeen xoolee ci vidéo yi, mi ngi ci. Xañ na nag ñuy wax ci internet bi ak ñuy wax bari nañ, ba tax na daanaka ñu baree bare xañ na tegtal yi sax dañ koy tàyyee def, ndax dañuy jàpp ne ñëpp yam. Fekk boobu déedéet, ñëpp yamuñu, ndax bu ñëpp yamoon am ñu gedd seen cër. Tegtal bi ma leen di mayaat ci weñu semmiñ, tegtal bi ma leen di mayaat ci weñu semmiñ mooy lu gaaw la ci biir koo xam ne biiram day metti. Moom daanaka jooni jooni la ci, moom daanaka jooni jooni la ci. Koo xam ne biiram day metti ak lu ko mën a metti rek, moom fi saasi da koy seral. Su ko defee nag nga jug dem fajo ji ba xam lan la, waaye daal moom boo ko jëfandikoo dana ko seral. Dangay wut ndox teg, su ko defee nga jël weñ gi teg ko ci taal bi, moo xam gaz la, nga teg ko ci gaz bi ba nga xam ne weñ bi xonq na cor, nga wut loo ko jàppee, fay ko ci ndox mi. Boo ko fayee ci ndox mi, nga daat ci naan nag ba sa biir fees. Boo ci naanee ba sa biir fees, fi saasi am na ñoo xam ne sax buñ ko naanee da leen di daal di tekki fi saasi. Waaye daal ala kulli xaalin, boo ko jëfandikoo moom biir bi day daal di sedd ci kàttanal Yàlla. Nga xam ne suñ boroom loo gis lu ne rek def na ci njariñ, njariñ loo xam ne mënees na ko jariñoo. Xëy na ñëpp nag dañ ko dul bokk xam, waaye lépp loo gis rek Yàlla def na ci njariñ. Kon nag loolu ci tegtalu wolof yi la bokk, yoo xam ne aajowul jàng, aajowul bind, aajowul dara, aajowul jat, amul dara. Loolu dong la, te boo ko defee lu wére wér la ci koo xam ne biiram day metti, nga bëgg koo saafara fi saasi. Loolu lañ leen indiloon tey ngir baaxi leen ko, ndax boroom kër gu ne, moo xam góor la wala jigéen la, xeeti tegtal yooyu war na koy am ndax njabootam ak boppam. Waaw, bu ko defee boo jógee ci lool la nga soog a mën a fajo ji. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.